Wàllum góor jigéen bi daam, foog naa xeex bi yéen a ngi ci woon ànd ak Ànd Sàmm Jikko yeeg yu ni mel. Ñuy dem ci Assemblée nationale, ñu ne rejeté nañ ko, coow li gën a bari, ngeen def kuréel gi, bàyyiwu leen boobu ba léegi. Cheikh Omar Diagne bokk na ci ñi nekkoon di ko xeex. Ci jamono ji mi ngi ci loxo yoon ginnaaw ba ñu ko arrêté wee, yóbbu yëf yi instruction. Yéen a ngi wax seen kàddu ne dossier bu mel ni yéen a ngi doog a gis wàllum saaga ak yooyu muy dem ci instruction. Nga dellu si waat si wax rek jàpp bi nga xam ne teg nañ ko loxo ci plainte boo xam ne Djibril War, député, moom moo ko def. Nan nga jàngatee mbir moomu?
Waaw, mbir moom comme li fi daan am rek ci nguuru président Macky Sall moo amaat, jaay doole. Parce que Cheikh Omar Diagne defu leen dara. Cheikh Omar Diagne dafa nekk kenn ci kilifa yi nga xam ñoo nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Maa ngi moom mi ñoo bokk ci comité de pilotage bi. Sunu coordonnateur mooy Ababacar Mboup. Kuréel yu bëri dañoo bokk Ànd Sàmm Jikko Yi. Ku nekk da ngaa ñëw bokk, ay personnalité indépendante ña nga fa, ay imam ña nga fa, ay syndicaliste ña nga fa, ay politiciens ña nga fa, du pouvoir comme ci opposition bi, ay professeur université ña nga fa, ku ci mel ni professeur Malick Ndiaye ak ñeneen professeurs yoo xam ne peut-être Malick da leen a gën a fees rek. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi dafa yaatal nag. Comme dafa yaatal, président Macky Sall daf ko ragal, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi, man gisuma fi, man bokk naa ci kuréel yu bëri, mais plateforme bu dajaleel lu toll noonu ci nit ak lu toll noonu ci ay personnalité ci Sénégal actuellement dans la société civile, non, man gisuma ko ak bu dul Ànd Sàmm Jikko Yi. Loo tax Macky Sall, bi élection locale yi jàllee, mu woo ay imaam yi tappalekatam ca pale ba. Ñoom imaam yoo xam ne ay Omar Diène ñoo ko jiite, nga xam ne ñoom sax du na ñenn ci ñoom sax du na ay imaam.
Mais Omar Diène mi ngi ci grande mosquée bi de.
Waaw, non, Omar Diène moom foofa question financière yi lay gérer, mais du imam. Moom du imam. Loolu li may wax ni du ko weddi, du imam. Mais moom woo leen, moo tax mu tudd leen ay imam. Imam am na ca nag ay imam, ku ci mel ne imam Makhtar Ndiaye. Ma naam taxawaayam sénégalais yi rafetlu wuñ ko. Mu woo ay imamam ca pale ba, daan ne leen: léegi yéen seen moroomi imaam yi ñoo ma yàqal, parce que ñooñu ñoom ay imaamam lañ. Parce que même ci élection locale yi, Diouf Sarr lañ doon jàppale. Ñoom campagne nañ pour Diouf Sarr. Donc imaam yooyu moom imaam Macky Sall lañ. Léegi mu ni leen: yéen seen moroomi imaam yi dañoo nekk ci jumaa yi ak jàkka yi di xutba, ba tax ma ñàkk élection yi. Léegi damaa bëgg yéen it ngeen wër ci dëkk yi, ngeen xutba, ngeen wax ak nit ñi, ngeen dimbali ma. Léegi bi mu waxee loolu, ñoom jéem nañ sax, dem nañ fi Tamba ba noppi, dem ni bu leen kenn filmer, far am ku leen filmer. Xam nga yéen ngoone, yéen deen a xarañ, yéen journalistes yi, ku dem fenn di nëbbutu, kuy nëbbutu moom ci réew mi actuellement, yaakaar naa mënatu la nekk, parce que yéen a ngi fépp. Moom looloo tax mu jafe. Mu dem ñu filmer, ñu daal di arrêté, dematuñ fenn nag, xam nañ ni lii du Non, déggatuma leen feneen.
Booba léegi kon dematuñ.
Dañoo dem ñu filmer leen, ñu xam ne lii du dem, Sénégalais yëpp ñaawlu lañ def, après ñu arrêté. Léegi moo tax sax Macky Sall wut beneen yoon. Léegi beneen yoon la wutoon. Beneen yoon bi, gis nga lim ko jural. Beneen yoon bi mooy daa dem wut ay ku ci mel ni Imam Lamine Sall, mu koy jéem a défendre ba juum, moom it def erreur, toogaat na ci xam, parce que da doon défendre Macky Sall ba juum, ba def erreur bu rëy rëy rëy. Bi mu paree ci loolu, ki tuddee boppam Chérif Aïdara également, moom it nekk fa di jéem a jàppale Macky Sall, mooy ba daanooti ci kàmb gi. Maanaam Macky Sall, képp ku koy jéem a sauver ci jaay dooleem bii mu nekkee, da nga koy wax dëgg. Mais képp ku koy jéem a jàppale ci jaay dooleem ak tappale bi ñu nekk nii, képp ko ci jéem rek, ci kàmb gi nga jëm. Léegi nag loolu moo tax Cheikh Omar Diagne, comme ñoom xam nañ ne mi ngi ci Ànd Sàmm Jikko Yi, te jàpp nañ ñoom camp wu Macky Sall que Ànd Sàmm Jikko Yi bokk na ci li tax ñu ñàkk élection locale yi. Léegi ñu ne nag kon nañu fexe ba ñi gën a fës ci ñoom ñu téye leen. Parce que liste bi du Cheikh Omar Diagne kese.
Am na ñeneen kon. Bàyyi bokkoo ci.
Non, maa ngi ci liste bi. Liste bi kay ñun xam nañ ko. Ñoom ñun bëgg a téye danoo amul pexe pour téye.
Kan ak kan ak kan ak kan à part yow?
Mais Ababacar Mboup dañ koo bëgg a téye, danoo ragal. Mais bu ñu sañoon mi ngi ci kaso bi. Mais amuñu benn, parce que deful dara lu ñu koy téye. Xam booy téye nit day am lu mu def. Créer sa collectif di demander ñu criminaliser ngóor jigéen, xam nga loolu sañ la cee tëj.
Du délit.
Ah, loolu du délit, loolu kay amul benn problème. Loolu tax Ababacar Mboup mun ñu ko téye. Oustaz Makhtar Sarr mun ñu ko téye. Dame Mbodj mun ñu ko téye. Léegi nag Cheikh Omar Diagne moo tax ñu jéem a jafandu ci dara pour téye ko. Te loolu Cheikh Omar Diagne wax, mais ñun ñëpp wax nañ ko. Ñun ñoo def ab émission la bu ñu doon def ca Walfadjri. Man mi maa ngi woon ci émission ba, Cheikh Omar Diagne ma nga fa woon. Ababacar Mboup coordonnateur ma nga fa woon. Oustaz Makhtar Sarr ma nga fa woon, pour lim ñooñu. Ba ñëwee ci biir émission bi, même Jamra ma nga fa woon, Mame Matar. Ci biir émission bi, Djibril War woote ci biir émission bi. Fekk thème bi c'était l'homosexualité, maanaam ñi ngi doon waxtaane Li nga xam ne moom la waa assemblée rejeté la proposition de loi te teguñu ko fenn dul jaay doole. Parce que loi bi mayul, yow def nañ ci émission. Loi bi mayul Assemblée nationale bureau mu rejeté la proposition de loi, mayu leen ko. Dani pour nga mën ko rejeté, ñaari critère nga mën a sukkandiku. Mooy li ngay proposition de loi bi, bu ñu ko voté mu andi xaalis bu bees ci alalu réew mi, te loolu amul. Wala li ngay laaj wóoroo ak sàttu réew mi. Ñun ñaar yépp amul, moo tax mun ñu ko rejeté. Ñuy def débat di wane ni, di wan Sénégalais yi ni bureau Assemblée nationale bi rejeté la proposition de loi, tegu ko fenn, da ko teg ci jaay doole. Léegi nag ñu leeral foofa ni Djibril War moom ak ay moroomi député yu nekk ca Assemblée nationale dañoo bokk PGA. PGA mooy kuréel gi nga xam ni moom ci àdduna bi yëpp, foo dem dëkk réew moo dem, am na groupe député bu tuddee seen bopp groupe PGA. PGA sigle anglais la, mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw di aar góor jigéen ñi.
Seen ak seen yelleef.
Di seen ak seen yelleef pour ñu leen di voter ay loi, parce que ca assemblée ba la ñuy voter loi yi. Kon normal na ñu wut fa ay député leen yoo xam ñooy nekk bàjjenu góor jigéen ñi, di leen jàppale pour bu ñu proposé ab loi, bu yegsee rek, bu leen arrangé rek ñu voté ko. Bu ñu proposé ab loi, bu leen arrangé wul rek ñu rejeté ko. Mais comme ñun suñu proposition de loi bi arrangé wul góor jigéen ñi, parce que dañuy wax nan gën a taral daan yi, nañ ko tere Sénégal ci bu leer ci code pénal bi, contrairement ni mu ci nekk nii nga xam ne dafa flou. Acte contre nature leerul. Ñun ñu bëgg ñu gën koo leeral ba léegi ku def lu nuroog loolu wala ngay kenn góor jigéen, ñu teg la daan yu diis. Mais loolu xam nañ ni ñun ñoo ne ci dëgg. Maintenant nag moom Djibril War, ñu cité ko ci député yee ca bokk. Mais cité waale président Assemblée nationale. Man kay def naa benn émission boo xam si ku jege président Assemblée nationale bi la, mais dama ne ko yow sax yaa ngi ci liste bi. Liste bi du ñun ñoo ko créé, waa PGA ñoo ko créé.
Ñoo ko génne.
Ñoom ñoo génn liste bi. Xoolal, mi ngi mel ne tey jii man sama bureau Kisam authentique, soo ku dem sama site nga gis liste ba ma def fa ay nit ñi ci lan bokk.
Dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla kay, ku ko dem cité, yow sa yoon nekku ca. Man kay la ñu war a wax, man mi créé sama site, cité leen fa. Léegi ñun dañoo dem ci site PGA. Ñu xool réew mu nekk ñan ñoo ca nekk. Mu leer nañ du document bu ñu falsifié. Ñun lim leen ci, Djibril War bokk ci. Cheikh Omar Diagne wax loolu. Djibril War dugg ci biir émission bi daan ne ko dinaa la def na jigéen.
Daam bi muy woote, bi Djibril War di woote, parce que foofu xam naa am tuuti lu xaw a lëndëm, ba Cheikh Omar Diagne wootee ba waxee ba pare ci la woote, wala ci diggu émission bi ci la woote?
Non, Cheikh Omar Diagne li mu wax, wax na ko avant kee di woote, parce que li mu wax mooy PGA, député yi am na ñun ci lim. Man loolu émission boobu avant muy am wax Djibril War ak ñeneen ñi ma ci lim yëpp, lim naa leen te kenn woowu.
Dëgg la.
Kon nañ waxante dëgg. Ñun yàgg nañ ko wax, ñun ànd sàmm jikko yi, ne liste baa ngi nii, danoo yore liste PGA boo xam dañ ko tiré ci surtout PGA. Du rek Sénégal, réew mu nekk, ñun réew yëpp xam nañ ña fa Réew yu bari, réew yu bari.
Mais est-ce que du lu ko Traité de mbaam tam bokk?
Non, waa ca laa jëm. Réew yu bari noonu mu ko wax d'abord fii coowal PGA bi jógee.
Commencé, waaw.
Dañoo dem xool site PGA. Boo demee Côte d'Ivoire, ma nga dem tapé Gabon, nga tapé Sénégal, fu ci nekk da lay won yan député yu dëkk ci dëkk booba ñoo bokk ci PGA. Te PGA pour jàppale góor jigéen ñee ko tax a jóg. Mais loolu kay lu leer la. Léegi ñun, est-ce que ñun ñoo créé?
Site ba.
Loolu kay site ba la. Te bu doon document bi dafa authentique sax ñu wax, mais ñun ci site PGA lañ ko jëlee. Léegi loolu ñun fësal nañ ko, loolu kay Cheikh Omar Diagne wax na ko. Léegi nag loolu moo metti Djibril War, lañ ko ci cité. Moom mu dugg nag ci biir émission bi ginnaaw bi ñu ko cité quand même. Léegi nag mu daan ni yow Cheikh Omar Diagne, d'abord ñun ñëpp la xas na. Ñun ñu nekk ci plateau bi yëpp xas nañu. D'abord bu dee saaga rek saaga nañu. Ñun ñu nekkoon ci plateau bi yëpp, Djibril War saaga nañu. Maintenant nag daal di ciblé ci biir saaga yi Cheikh Omar Diagne, ne ko dinaa la def ni jigéen. D'abord foofu ban jàngat laa cay def? Sa moroomu góor boo ko bëggee def ni jigéen mooy lan? Kon da ngay def yëfi góor jigéen, parce que li ma wax lu grave. Parce que d'abord xotti war ma jigéen, def ko ni jigéen, jigéen lu ne ci moom. Ba mu naan ko naa la def ni jigéen.
Est-ce que du néew doole geek yooyu?
Non, déedéet, déedéet, loolu non, du loolu, du néew doole. Jigéen ñu fi ëpp doole góor doo nga fi nekk. Man xam naa jigéen ñoo xam ñoo ëpp doole. Doole mooy lan? Am na jigéen ñoo mu ëpp influence foofu man.
Dëgg la.
Problème bi du, c'est pas du sexisme. Problème bi du ay góor ak jigéen. Actuellement yow xam nga ne am nay góor yoo xam ne fi mu toll ni influence yi nga am amuñu ko. Adduna bi influence yi sa taxawaay moo la koy may ak Yàlla jàppale la. Waaw, kon du ci côté boobu.
Dëgg la.
Boo nee sa moroomu góor dama lay def ne jigéen, li xel mën a nangu mooy da ngay def yëfu góor jigéen. Xam nga loolu garaaw a garaaw la. Il faut moom Djibril War moo leeral dama lay def ni jigéen boobu mu wax Cheikh Omar Diagne lan la ko bëgg a def. Parce que moom dañ ko doon jéng rek kuy jàppale góor jigéen ñi. Mooy PGA, mooy ñiy jàppale góor jigéen ñi. Mais su ca tegee ni dama lay def ni jigéen, kon ma ngay bëgg a leer. Est-ce que léegi da caa bëgg a dolli ni moom Yëfu góor jigéen la ko bëgg a def. Loolu il faut mu leeral ko Sénégalais, parce que moo ko wax ñëpp di dégg.
Xam naa dina Ko leeral.
Na leeral lan mooy dama lay def ni jigéen. Parce que loolu c'est extrêmement grave. Góor guy taxaw ak sa moroomu góor ne ko dama lay def ni jigéen, mooy damay sëy ak yow. Ah, loolu lay bëgg a nuru. C'est-à-dire loolu yëfu góor jigéen la. Loolu c'est extrêmement grave. Kon day dolli ko ci leen li nga am mooy coow li. Maintenant bi mu waxee loolu Cheikh Omar Diagne, mais góor gu ñu wax loolu, nit saaga la. Mais da ngay fayu. Cheikh Omar Diagne fayu, ah. Daan ne ko yow mbaam xuux nga. Man ma teg ci.
Mbaam sëf wala mbaam xuux?
Mbaam sëf. Bu mu ci mën a doon, mbaama la gën. Mbaam moo gën, moo ko gën moom Djibril War. Cheikh Omar Diagne ku xam-xam ci xam ko ci fit. Mu assumer position propos yi, parce que man dama jàpp sax ni xas bi Djibril War xas, saaga bi mu saaga Cheikh Omar Diagne moo gën a garaaw saaga bi ko Cheikh Omar Diagne saaga. Donc ñu ne léegi Cheikh Omar Diagne da koo saaga publiquement. Waa léegi saaga boobu Djibril War saaga ko nag, xanaa Cheikh Omar Diagne moom amul mbokk. Xanaa moom du nit, amul ay droit. Léegi ñu tege ne saaga ba te ñoom ñaar ñu mu defandoo ko sur la place publique. Kee saaga, kee fayu. Cheikh Omar Diagne dafa fayu. Léegi ñu bëgg a tege nee ne saaga yi. Beneen bi mooy lim ko tuumaal, nee na diffamation la. Waa diffamation du dem instruction. Diffamation mooy duural nit dara. Boo duuralee nit dara, dañ lay jox citation directe, ñu dem flagrant délit. Ñu àtte ko fa. Loolu moom musa am Sénégal. Guléet avocat yëpp d'accord nañ ci.
Correctionnel.
Ñu dem correctionnel, waaw. Guléet ñu am koo xam ne dañ koo duural, mooy diffamation. Ñu yóbbu ko instruction. Xam nga lu ñu ca bëgg? Tëj ko ci kaso ba, ñamal ko ci kaso bi. Parce que Macky Sall daf ñu mere ñun ñëpp. Ñun ñëpp fi ñu toll nii ba sañoon dootuñu duñu fanaan suñu kër. Moo tax nag ma ne Sénégalais yi bu ñu dof, Cheikh Omar Diagne mënu fi nekk nekkal leen fi. Di xeex pour Sénégalais yi, di xeex pour dëgg, di xeex pour réewam, di xeex pour valeur yu baax. Ñu dem xañ ko muy woore ci njabootam, di dog ak soxnaam ak ay doomam. Permettre ay góor jigéen ak ñuy jàppale ay góor jigéen, ak ñoom dañuy defar ay faux billets, ak ñoom ay sàcc di defar immeuble ak di tabax ak di ko may caga ji. Moom lañ fi nekke. Ñu dem bàyyi leen ñoom seen kër ak seeni soxna, nitu yàlla yi ak ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkal réew mi. Ñu bëgg leen a xañ seen liberté. Kooku benn Sénégalais waru ko nangu. Moo tax ma ne président Macky Sall, lu mu ci bañul buñ ko ci bañ. Bu fekkente ne nangu la bàyyi Cheikh Omar Diagne, nañ organiser wu ñun la société civile, ñu dem fekk ko ci palais bi, déloger ko. Man loolu mooy sama position.
Est-ce que boobu ëppul daam? Parce que ñu bari nee nañu li nga wax waroo ko woon waxee noonu.
Mais président Macky Sall moomu réew mi, réew mi doon ko ci ay maamam, doonu ko ci ay mbokkam, doonu ko ci kenn, doonu ko ci ay waajuram. Réew moom moo fi waxoon nañ dem palais déloger Ablaye Wade, loolu la fi waxoon.
Kon da ngeen a fayu.
Mais du fayu, non, c'est-à-dire booba détermination la woon, te effectivement xeex na ca la man. Détermination boobu mu amoon ba mu jaral ko mu ne nañ leen dajaloo ñun ñëpp ñu taxaw booba place de l'Obélisque, mu ne nañ leen dem déloger Ablaye Wade bu fekkente ne dafa bëgg a def troisième mandat. Moo tax ma ni bii ma ni bu ñu xaar troisième mandat moom bu ko fi waxee. Moom la mu waxoon ne nañ ko defee Ablaye Wade lañ koy def. Dañu woon Ablaye Wade troisième mandat bi bu naree insister, nañ leen dem déloger ko au palais. Léegi loola la waxoon moom Macky Sall ba ñuy xeex Ablaye Wade mu bëgg a nekk candidat pour une troisième fois. Moom su ko tuddee trois rek, boo ko waxee duñ ko bàyyi mu daane. Trois rek bu ko tuddee, duñ ko bàyyi mu daane. Dañuy taxaw xeex ak moom. Léegi nag maintenant comme léegi loola sax mën koo xaar, parce que loolu 2024 la. Mi ngi nekk ci dëkk bi, bëgg ñoo jël benn par benn dañu tëj ci kaso bi, loolu la bëgg. Jaay ñu doole, buñ ko ko may. Man nee naa leen bu ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne mu continué na ci kaso bi, mais bu subaa mu jàpp ñu ci des.
Mais ultimatum bi ngeen joxe woon daa mel ni jeex na te defoo leen benn plan d'action.
Non, joxewuñ ultimatum. Xam nga ñun lu ñuy wax ultimatum mooy ñun position la ñuy am. Am na ku ci nekk taxaw ca podium ba wax la mu xalaat. Mais ku ci nekk boo waxee la mu xalaat, day am comité scientifique boo xam mooy réunion décidé. Loola ci ab meeting wala benn sitting, nit jël parole wax ni moom ultimatum tel la joxe. Moom loolu xalaatam la. Mais ànd sàmm jikko yi, ànd ko ak kuréel yépp ñu taxaw ci ginnaaw Cheikh Omar Diagne, lépp lu ñuy def dañ koy waxtaane. Li ñu leer daal mooy on aura un plan d'action bu sérieux. Président Macky Sall moo la gën a xam ne Cheikh Omar Diagne ñu ngi ko bàyyi ci kaso bi. Cheikh Omar Diagne day génn ci nii wala ci nee.
Mais est-ce que tam du ambition yi mu am ci élection législative yi?
Mais bokk na ci. Ñoom dañ ñoo ragal. Fi mu toll nii Macky Sall xam nga lu mu tiite? Moom dafa tiit ni Assemblée nationale am ba nga xam ne ay députés yi tàcc doo nga fa nekk, amuñu benn njëriñ. Léegi bu ñu indee liste boo xam ne ay Cheikh Omar Diagne dañ ci nekk, ay Dame Mbodj, ay Guy Marius Sagna et cetera, ay Clédor Sène, ay Abdou Karim Gueye, ñi nga xam ñi ngi xeexal dëkk bi. Parce que sénégalais aussi ñoo war a xam ne assemblée bi dafa war a laaj ay nit ñoo xam am nañ taxawaay ci réew mi. Waaw, léegi nag Macky Sall loolu la tiit. Loolu tax man j'en profite pour dire à Yewwi Askan Wi, Ginnaaw bi Guy Marius Sagna déclaré candidature am, ma rafetlu ko.
Démb.
Ah oui, loolu mu def baax na, parce que Guy dem Assemblée nationale, loolu baax la. Parce que Guy Marius Sagna à l'Assemblée nationale quand même daf ñuy apporter beaucoup de choses. Man jàpp naa ne Cheikh Omar Diagne mën nañ ko def ci seen liste yi, ñu def liñ defaloon Barthélémy Dias, mu ne ci kaso bi, ñu fal ko député mu génn. Loolu nañ ko defal Cheikh Omar Diagne. Nañu dugal Cheikh Omar Diagne sur la liste nationale de Yewwi Askan Wi. Sénégalais yi dinañ ko rafetlu te dina dimbali Yewwi Askan Wi ci vote yi. Beaucoup de Sénégalais voteront cette liste ak yeneen personnalité de la société civile yoo xam ne bu ñu nekkee ci liste bi, bu ñu jël ay politiciens teg ko ci seen liste nationale, nañ jël seeni politiciens yóbbu leen ci liste département yi. Jël liste nationale bi teg fa ay personnalités fortes yu crédible yu nekk ci société civile bi, dont Cheikh Omar Diagne, dont Guy Marius Sagna. Guy Marius sax nee na moom Ziguinchor la bëgg a nekk candidat. Am na ci droit, te jàpp naa ne waa Ziguinchor, comme nañ defaloon Ousmane Sonko ci local yi, bu Guy Marius Sagna ñëwee samp ndëndëm, jàpp naa ne Sonko dina ko bàyyi mu nekk candidat foofa. Bu ko defee ku Yewwi Askan Wi, comme ni leen wax, bu ñu deful Sonko la ñuy def tête de liste nationale. Pourquoi? Parce que dama seetlu benn mbir: élection locale yi, dëkk bu Sonko dem jàppale ka fa nekk gañe na. Dëkk yi mu demul rek ñoo ñàkk. D'ailleurs dama koy tooñee ñaar ci waa Pastef, ma ne leen El Malick Ndiaye, su Sonko demoon jàppale ko au niveau de Daara, man jàpp naa ne mënoon na gañe. Su fekkoonte ne Sonko demoon na fa ci élection locale yi à Daara, dem def campagne ànd ak moom, yëkkati loxoom, munoon na, parce que lan leen fa rawee dafa ndaw. Man gis naa leen rawee dafa tuuti. Contrairement li nit ñi xamul, rawee wuñu leen lu bari de. Aly Ngouille Ndiaye ak nitam yooyu Linguère Daara, defuñu razzia de, gagné wuñ largement, loolu amu ca. Dañoo gagné avec des scores très serrés. Léegi nag Sonko foofu, man jàpp naa ne su fekkoonte ne demoon na Daara, jàpp ci loxo El Malick Ndiaye mi candidat am foofa, won leen ni kii laa àndal, votel leen ko, comme ni mu defal dëkk yu bari ci Sénégal, dëkk yu bari yu mu dem. Moom campagne ul Ziguinchor. Ziguinchor jàpp ma ne ubbi la fa def, dem yoonam, mais campagne fa, parce que xam na ne moom foofa moom mat laa la rek bu mag pour moom, jëru mu fay campagne. Maintenant nag man li ma jàpp mooy su defaloon loolu El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye mënoon na gagné. Mais nag temps bi mooy ko woon mu dem fépp, parce que nit la. Su ko defaloon également Bassirou Diomaye Faye, jàpp naa ne mënoon na gagné. Bu Sonko demoon fekk ko ca commune am, jàppale ko, campagne fa ay fan, wala campagne fa benn fan, mën naa tax mu gagné. Donc loolu nag liñ ci war a jàngate ñoom waa Yewwi Askan Wi mooy nañ def Sonko liste nationale, def ko tête de liste nationale pour lui permettre d'avoir légitimement la possibilité de sillonner tout le pays. Nga xam du campagne Ziguinchor, mu bàyyee ko Guy Marius Sagna. Guy nekk Ziguinchor te dajale ña nga xam ne moom ñoom la daan défendre ak waa Ziguinchor, niñ ko amee, ni ñu xamee taxawaayam. Sonko nekk ci département yi di jàppale gars yi. Loolu pour man ci stratégie bi loolu laa leen digal, nañ ci dolli effectivement de fortes personnalités de la société civile yu crédible ci biir liste bi. Politiciens yi tekkiwul dara nag, yi nga xam dañ doon jéem a contrecarrer Yewwi Askan Wi, li ma gëm mooy buñ leen woo. Buñ leen woo de, ñooñ nañ leen bàyyi ñu dee, ñooñ dee na. Maanaam bu ñu woo ay parti classique yi nga xam dee nañu ak yooyu, ñooñu moom ànd ak ñoom da leen di yàqal. Man li ma gëm mooy dégg gis naa nag ñuy fëgg ci bunt bi.
Ñu ngi
Ñu ngi fëgg Yewwi Askan Wi pour Yewwi Askan Wi woo leen, ñoom dee nañ. Yow dem nga ne ab parti boo xam si parti bu mag a mag a mag nga dem Dakar, mënoo am dul 15 000 voix. Au moment où Yewwi Askan Wi à 193 000 voix, yow mënoo am sax 15 000 voix. Xam nga kooku dee na. Waa léegi kooku boo ko woowee, lu mu lay indi? Kooku koy jër te woo, bàyyi ko mu dee benn yoon. Xam nga lu ma wax, xam nga lu ma wax. Dama ne man guy guy daanu doo ko dimbali. Guy guy daanu, guy goo xam dafa dund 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 ba màggat bay daanu, boo taxawee ca wetam da lay ree de. Yewwi Askan Wi buñ dimbali guy yi daanu yi de. Guy yi daanu yi buñ leen dimbali, nañ leen bàyyi ñu daanu. Parce que ñoom ñooy guy gu bees bi nga xam moo war a jebbil Sénégal, amal njariñ Sénégal, yóbbu Sénégal ci développement. Kon nag man jàpp naa ne daal nañ muus, nañ jël la liste nationale, ñu dugal fa des personnalités fortes de la société civile, jël politiciens yi am taxawaay ci biir Yewwi Askan Wi, ñu yóbbu leen ci département yi, jàppale leen pour ñu gagner. Parce que waa ji fi mu toll nii dem na quatre appuis. Bu nit ñi góorgóorloo tuuti, mën nañ ko gagner département yu bari. Mi ngi defi pexe nag di débaucher ay nit. Man Macky Sall dama jàpp ne du jàng ci Abdou Diouf, du jàng ci Ablaye Wade, du jàng ci li xew ci réew mi, du jàng sax ci ñi ànd ak moom barki Dembo Ndiaye, Idriss Seck à Thiès wala Moussa Sy aux Parcelles. Képp ku fi def yëfu tappale, Ba yaakaar ne yow boo demee ca Macky Sall mën ngaa voteloo nit ñi, da ngay nax sa bopp.
Ba du maire yu bari yi.
Maire am yi mu xëcc yépp, maa la ko wax fii, jàppal li ma la wax, mun ñoo voteloo seeni nit. Seen ñoom cote donc ak seenu njaboot peut-être lañ mën a yóbbu. Mun ñoo yóbbu nit ñi. Nit ñi voté luñ leen ñoom. Nit ñi voté luñ maire yi, dañoo contre Macky Sall. Kon maire yooyu yaakaar ne ñoom nit ñi dañoo leen a gëm ba ñoom fu ñu leen jëmale ñu jëm fa, dañoo xamul. Ba élection législative yi jotee, daañu gis ni loolu ñu def noonu, askan wi daañu ko sanctionné. Li la koy woon, Idriss Seck, kan moo mënoon a xalaat mu ñàkk bureau de vote am? Waxuma la Idriss Seck, kan moo mënoon a xalaat mu ñàkk les trois communes au niveau de Thiès, la ville de Thiès? Kan moo mënoon a xalaat Idriss Seck ñàkk ko depuis 20 ans? Da koy gagné largement, haut la main. Di ko gagné avec des scores extraordinaires. Ay 250 votants, Idrissa Seck am 220 wala 230. Gars yi mu jox leen ku ne am un, ñi am deux. Loolu moo fa mos a am. Tey ñu dem ba wëlbatiku affaire carte gi. Idrissa Seck ñu koy mayee un. Ñu koy mayee un, moom it daan mayee un. Moom lañ mujj di mayee un. Donc léegi nag moo tax ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ci Macky Sall, seen gàcce ak seen toroxtaange commencé na. Askan wi duñ leen fekki. Parce que askan wi voté wuloon pour Macky Sall bërki dem Mboo Njaay ci élection yi génn, nga xam ne matagul 3 weer. Askan woowu pare wuñ pour di dellu ca Macky Sall. Kon ku dem demalal sa bopp say intérêt, mais bu ñu demee ci vote bi daañu xam ne ña leen voté loon contre Macky Sall, ñoom bu ñu demee ànd ak Macky Sall daañu kon ne taxaw ci fañ taxawoon, parce que ñoom ànduñu ak ni Macky Sall di yore réew mi. Kon nag man li ma gëm mooy daal ci gàttal, aujourd'hui la situation politique bi nga xam si moo fi am ci réew mi, jaay doole gi dafa ëpp. Président Macky Sall nag tiit na, parce que tiit weesul nga dem ba yaakaar ne guerre moo lay dimbali pour nga gagner. Actuellement guerre rek la fi nekk. Actuellement moom xëcc nit ak di joxe ay mallette. Gis naa mu joxe ay mallette ku ci mel ni Mais Farba Ngom, gisoo mallette Farba Ngom yi en Europe?
yaa ngi génn.
Dem ba Europe di génne ay mallette di joxe xaalis. Mais xoolal ma yu gàcce yooyu, et puis di lim dëkk yi, taxaw di lim ay dëkk naan dëkk bii jox nañ ko 10 000 euros, kee jox nañ ci, alors que Sénégal gii lañ am koo xam ne dañ ko war a assister pour mu wasin, ñu koy seetaan ba mu dee. Hôpitaux yi am ñu dara. Nit ñi bu ñu di gobar jaas yi, dañuy tibb, dañuy togg añ tibb ci reer. Sénégalais yi toog mun ñoo jàng, mun ñoo faju. Kenn ko kenn mëntu la dund ndax dund gi dafa seer. Nga jël sunu xaalis di ko yóbbul ay moodu moodu yoo xam ne ñoom amuñu problème mu dépense. Sénégalais yi nekk fii am problème mu dépense. Nga jël xaalis bi nga xam ñoom ñoo ko liggéey. Parce que xaalis boobu fii lañ ko liggéeyee Sénégal. Ci suñuy taxe ak suñuy impôt la ko président Macky Sall jëlee. Dem jox ko Farba Ngom, mu dem ca Europe toog fa di ko séddale ay moodu moodu yoo xam ne ñoom ci APR lañ bokk. Xam nga loolu gàcce la, te moom day sonal boppam, mais Europe mënu ko gagné.
D'accord.
Fu mu mën a dem, diaspora bi day perte. Macky Sall bu élection yi jaaree yoon, diaspora bi duñ ko voteel. Parce que diaspora bi Sénégal la leen ñor. Ñoom réew mi baax moo leen ñor. Parce que xam nañ ni bu réew mi yàqoo, seen liggéey lu mu baax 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 du dem, parce que lu mu liggéey yónnee ko Sénégal.
Dëgg la.
Mais bu réew mi baaxee ba ku nekk am ci loo jàpp, ñoom da leen di dimbali, ñoom waa diaspora bi. Moo tax diaspora bi soo seetloo, toujours dañuy voté ci sensu ki mën a changer réew mi. Bu ñu leen waree ñu soppi dem seeti keneen. Kon nag man jàpp naa ni loolu président Macky Sall def gàcce la ci moom. Dem ba yaakaar ne yow léegi génne xaalis di def achat de conscience ak génne xaalis di ger ay maire yoo xam ne opposition lañ nekk pour nga andi leen ci yow pour gagner ay élections législatives. Man jàpp naa nag quand même loolu si ñu nguur guy jeex la. Président Macky Sall moom jàpp naa man ne la Abdou Diouf doon def en 98 di waajal 2000 ba ñàkk, Abdoulaye Wade doon ko def en 2010, 2011 di waajal ba ñàkk, loolu ci la nekk moom it en 2022 direction 2024. Erreur ya Abdou Diouf doon def ak Abdoulaye Wade doon def ba ñàkk nguur gi, ci loolu la Macky Sall nekk. Moo tax ma ni nguur guy jeex moo sabar gu tasayam, tëgg mi dootul jaar yoon, pecc mi dootul jaar yoon. Ku ñu nekk da ngay fecc jëmale boor bu la neex, tëggkat yi tamit ku nekk tëgg boor bu ko neex, parce que tëgg mu mujj mi la jeex na. Léegi nag pour man foofu la nguuru Macky Sall toll. Nguur gee ngi jeex. Nguuru Macky Sall la ngi tàggoo. Nguur guy tàggoo nag, ki ko yore ci erreur rek lay dëkk. Moo tax li muy def nii yëpp, ay jaay doole bi muy def yëpp, di radier fu mu toll, ku mu ko neex radier, ku mu ko neex jël tëj ci kaso bi te doo def dara. Yooyu yëpp jàpp naa ni wax dëgg Yàlla si ñu nguur guy jeex.
D'accord.